Demu premier ministre bu am solo ga nga xam ne moom la def démb Touba, ak amu maanaam engagement bi ñu gën a feddali ci andi ndoxum Touba, li nga xam ne moom la ñuy wax autoroute de l'eau, jëlee ko Lac de Guiers. Mu doonoon chantier boo xam ne ca sëñ Abdou Lahat ba nëgë ni ñu ngi koy wax. Sëñ Touba nag ay mbiram amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi yore réew mi, wala nga doon surtout sëñ Touba sax jiite ci dara, wala nga doon ci dara, bay boo nga tege ci yoon wi muy sab-sab. Waaye boo ko deful rek, sëñ Touba moom waxoon na ci wax ju gàtt ju tënku: aw ma rakk, aw ma doom, aw ma jarbaat. Ku amul rakk, amul doom, amul jarbaat nag du am sët. Kon lépp luy ci boole nit ñi mooy pas-pas. Kon nit mën naa bañ a sant Mbàkke te def loo xam ne moom mooy am ngërëmu sëñ Touba. Nit mën naa sant Mbàkke sax te du ko am, wala sax am jéppiteem wala ŋàññam. Ndax sëñ bi moom li mu ñaan, man damaa jàpp ne day yàgg rek, waaye day am. Kon nag bërigo ci mbartal la, jàpp ci mu doon sab-sab. Kon ndokk bi nga xamee ne ñun teel nañu xam ne projet bi mooy projet bi nga xam ne mooy gën a dëppoo njàngaleem sëñ Touba. Maa ngi ciy fàttaliku 2019 bi may dem Touba di campagne, teg sama mouvement dugal ko ci jaajëfal sëñ Cheikh Thioro, dina ko fàttaliku. Am na ci boo xam ne dama nuyoog sama sëriñ, fekk benn mbokku taalibe boo xam ne Idriss Seck la àndaloon, jiitu ma ci sëñ bi, tàmbalee wax di yàq der daal. Bi ba jëy sëñ bi laaj ma loo wut si, ma ne ko damaa campagne si. Koo àndal? Ma ne ko Ousmane Sonko. Mu ne ma waaw, moom mi ñu ne bu defee day def nangam ak nangam. Keroog dama am lu ma naqari ba dama ne ko ku la ko wax day kàcc, ku la wax loolu. Waajaa ngi taxaw ci wet ga ne lee toogee ne ci kii bi. Ma ne ko loolu de ku la ko wax, ndax booba waa ji laa doon def allusion, ndax xam naa moo fa jaar. Daal koy tegal li Ousmane Sonko wax ci ne état dafa warlul kii bi comme ni mu warloo secteur yëpp, ministre agriculture ni mu mel ak yooyu sax dàquñu sax ba mën a wut ministère bu gàddoo wàllu culte wala lu mel noonu, nga xam ne la mu war a def ci këru diine yi daf koy def. Bu boobaa cérémonie officielle yi dootul jar nga nekk fa di ngërëm-ngërëm loo xam ne à n'en plus finir, nga xam ne la war rek. Ma ne ko programme Sonko sax moo leen gën a sagal. Ndeysaan sëñ bi déglu ma ba noppi ne ma waaw, sama kàddoo ma jiitu day, ndax dama wax ne diw laay voteel ba noppi, waaye beneen yoon moom Sonko laay voteel. Moo tax bi ma ñëwaatee gisaat lépp mu jafe woon lool 2019, waaye sant Yàlla ndax defuñ ko pour wane ne dañoo yey kii que ce soit, waaye dañoo jàpp ne rek lii mooy li gënoon. Lu ne nag déggoon nañ ko ci, waaye Ousmane Sonko maanaam projet bi président Diomaye nekk ci bopp bi, sëñ Touba daf ko ñaan ca Masalik: wa maskani salim minal fujaari wa mun ala ahli bi maa in jaari. Fegalal sama ñoñ ci ay kàccoor, ci ñàkk kaaraange, ci waaye nga may leen autoroute de l'eau. Li tax ma wax autoroute de l'eau, sëñ bi baatu maa in jaari la wax, neewul maa in tayibu de, waxul maa in baari wala leneen, maa in jaari la wax, ndox muy daw. Kon mooy autoroute de l'eau. Kon sëñ bi moom noonu la mel, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, bu ngeen ko deful ni ko Yàlla def it noonu. Waaye nañu xam ne kulunaa yi, kulunaa opposant yi, noonu la amee it ci wet gu nekk. Dama gis influenceur bu mel ni lëx, li mu def nii il est plus fort que moom, doole doxul jàmm. Ñële mooy ñi fi jógee sàcc alalu réew mi, amuñ fit, ñemeetu ñoo wax, rawatina jamono yi bi ñu yëngalaatee mbir yi. Moo taxoon ku mel ni ay Badara Gadiaga yi ngeen di gis yëpp ay pion lañu ñoom yi ñuy dox, parce que ñoom ñemewu ñoo affiché wu. Léegi nag bu ko defee ñii bu ngeen gisee ni lëx def de, même bu dee daf ko defee ak intelligence, maanaam lu ne fàng kenn du ko jeex, mu vaar boppam bala ñu koo vaar fa mu jaar ba taxaw ne lii nangam nag. Dañu leen di bàyyi rek ngeen déglu kàddu yenn yi nga xam ne moom la.
Ade barke Sëriñ Saliou Mbacke, waa gëm ne jën yi duñ màggal si jën yi, non jën yi duñ màggal si fii yëpp dafa lóor saa jël ma Touba lóor na lóor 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 lóor. Dafa leer. Fii sama bunt kër sëriñ la, wóor na Yàlla. Yéen a fi taxawoon, yéen waa kër Ousseynou ngeen taxawoon daan ne nawet bi ni sunu nawet, yéen a ko waxoon. Bii moom billaahi ku ma dégg nga ne sunu nawet da nga dégg la ko wàccel kooku wala kooku wàccel la. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, lii seen nawet la, dafa lóor. Maa ngi nii, maa ngi mel ne ku ne.
Ci mënta dawal góor gu ci mënta jël sangu géej, bu la neexee mën ngaa jàng fii, bu yàggee da nga mën xoolal lii.
Waaw, léegi nag ñu demaat ci VAR bi ci des bi mu waaree boppam, moom moo waxal boppam.
Canal yaa ngi jàll, canal yaa ngi jàll ndox mi de, canal yaa ngi nii de, wax dëgg Yàlla canal yaa ngi dox. Ah, canal yaa ngi dox de. Nii mu def nii de, bu ko dee continuer léegi mu jeex moom, léegi ndox mi jeex. Ah, canal ab canal la ngi nii de. Fii de daa mel ne féex na moom, fii féex na de. Xam nga romb de moom da doon buuj moom, waaye fii mi ngi tànn de, wax dëgg Yàlla mi ngi tànn de. Waaw, sekkati leen canal yi rek, defaraat yëf yi rek, gën a góorgóor. Waaye ñaari nguur yi ma fi jot a fekk de moom, mu di Macky, muy waa kër Ousseynou, ku ci liggéey kon ci wàllum ndox amul fi moom, amul kenn ku fi liggéey, du Ousseynou, du ñoom Macky. Waa affaire yi nag gis naa ngeen partage sama vidéo yi, yaakaar damaa xeex waa kër Ousseynou, xeexuma leen de, man damaa gis ma gis doo gox, bu leen ma fonto laaw, xeexuma Ousseynou, xeexuma Assane.
Day wax yaa ngi xeex, yaa ngi xeex li nga man.
Lii dafa doon bokk ci appareil yu bees yi nga.
Xanaa kay da ngaa xam ne li ngay defal gaay yi boo noppee mënatoo koo def, dootuñ la jox liñ lay jox ak ci wet gu nekk. Mais sa yéene ñëw na. Maanaam nan la ñenn ñi bëggee Touba inondé ñu yàkkamti ko? Man loolu ba léegi dama koy laaj. Mbon gi nga xam ne xam nga man dama fekke sëñ Sidi Mokhtar bi muy joxe, Macky daa toog 2012 rek inondation am, sëñ Sidi Mokhtar yëkkati 1 milliard. Keroog seen TV man bi may dem, yaakaar naa bi sëñ Muntaxa joxe, sëñ Sidi Mokhtar joxe, genn jigéen na ma jiitu koo xam ne ab yalwaankat la, daa yalwaane ba dëpp, ndeysaan yëkkati ci 100 dugg. Boobu maa ngi fa fekk El Hadj Mansour Diop mii tey MMD Média di ko jaajëfal ak Pape Cheikh Diallo. Ma dugg, su ma juumut bisub altine la woon, bu dul altine di alxames, ndax booba damaa woor, dama daan woor alxames ak àjjuma te Cheikh Yérim a taxoon. Est-ce que xam ngeen Cheikh Yérim moo taxoon may woor altine kii far ma feebar ci nag, bëgguma ko woon a bàyyi quoi, mais dama ci feebar, mais xam naa danaa ko jëlaat ndax lu baaxoon la. Ci laa ñëwee joxe 100 000 francs téléthon boobu, waaye dañ ci jënd, ñu commandé ci même ay rigole yi ñu graffé ci pour la vie sainte de Touba. Rigole yi fii lañ ko mujj fekk, Géejawaay ak Pikine, mooy fi Timbo nekk ak fi Aliou Sall. Abdoulaat Ka mii tey di ko wutal lay naan waaw xam naa état moo commandé woon di liggéey Touba mu des, maa ngi koy boot jotle woo di boote gam. Bref, loolu dafa am, mais da ngeen di xam ne am na ay nit yuy taxaw di bëgg a saboote. Gis nga ñaanuk sëñ bi googu mu ñaan, man dama gis ne sax tàmbali na réaliser wa mun ala ahli bi maa in jaari, ndax ndox mi nga xamee ne tey moo doon taa war ñu sonal, tey mi ngi jaar ci rigole yi di daw di dem di daw di dem fañ ko soxlaa. En attendant ñu xaar ndox mi war a jógee Lac de Guiers di daw di ñëw, mu nekk autoroute de l'eau. Loolu la suñu borom dogal. Waaye Ousmane doxalal rek, wallaay ñun duñ ko ndamoo, duñ ci wax lenn, dañ koy sant Yàlla, ndax ku ñëpp doon yàq, rawatina ci dëkk ba ci Touba, lu ne manipuler nañ ko fa. Antoine Félix Diome ñëw étant ku ne taalibe la, man laa fenal gi mën a fen moo raw Leclerc ci sëñ Touba. Ni Antoine Félix Diome meloon ci Ousmane Sonko ak procès bi. Moo tax bi ma leen waxee ne man sëñ Touba tax ma dugg Pastef, su ma waxee loolu mooy doon naa jàppale Pastef 2018 ba 2019 ba 2020 21 22, amul bu ma jàppale wut Pastef, waaye taxul ma dugg. Waaye bi ma dawalee benn téere bu tudd Que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, ca biir téere ba ñu fay tudd démouridisation, mooy fu ñu nekkati canton yi bu fa murid yi baaxle. Téere boobu bi ma koy dawal ba toll foofu, Baye Mbaye Guèye Sylla moo ko bind, muy mujjug noonu sëñ Bamba yi. Dafa am rapport yoo xam ne yu France yi def ci seeni rapport ak yooyu dafa nekkaale ci biir téere bi quoi. Mooy li ñuy wax démouridisation. Temps boobu exact ci la journaliste yi commencé dépastevisation, maanaam mu nekk benn élément de langage bu ñu leen jox. Ci laa ne lii Macky Sall di def, kon France moo nekk ci ginnaaw. Man wóoluma ci France parce que même modus operandi la. Moo tax sant Yàlla. Xam naa damay koy tëj sapir boobu, ñëw nag ci mbirum Kaolack. Dafa am Youssou Ndour wayu mu way ëpp na 20 at ak léegi, Les années 2000, dunia dunia li fi nekk te jaaduwut ëpp na. Ba woy jeex daf ne ñun ñooy mbootaay gii di bañ. Nit ki lu ko tax a jóg war na cee dem ba jeex. Jokkoo. Gis nga dama seetaan préfet bu Kaolack muy traité maire Kaolack autorité ku ñu élire askan wi fal la. Mu ñëw naan ko dégage. Loolu dal na ma bu yàggut fii ci assemblée bi. Seen kàddu yooyu gis nga xamadi réew dafa jeex. Muy préfet bi muy président bi sax bu toon taxaw tey ci réew mi di jaay ak réewande dañ ko koy wax. Ndokk nag bi mu yaroo boo ko xoolee sax da ngay yaru. Waaye réewande gi lii mu wax sëriñ bu président maa ngi la koy dëgtal ku ko jot premier ministre. Bu amee ku war a dégager ba lu mu dégage bu waree am ku ci yell mooy préfet bii yor ko ji yor lu ñaaw li dàqoonte ak projet bi. Projet bi soxla wuñ ku réew ak fu mu mën a nekke. Rigueur la ñu soxla. Te Ousmane Sonko nee woon na mbir mu amati faaw mu am responsabilité. Tey kii xawma lan ak lan ak lan lu mu jot sëriñ bu faralu ma ko ànduma ak moom wala nangam, mais ku gis lu bon neel gis naa lu bon, lii baaxul ak fu mu mën a amee dañ ko war a reetet. Mag du réew, kilifa warta réew. Réew mi ñi warta réew rek kay réew. Loolu mooy wax ci kilifa modèle la war a nekk. Léegi yii la ñuy def nit ñi tàmbali di ko constater mel ni autorité yi ñoom ñoo leen ko digal te fekk du noonu. Ñi tey yor réewandeeg boppam mooy yor xamadeeg boppam ba yegg fenn fi defe ko ñu mere kilifaam ndax moom ak projet bi moom yii du jàll, yii moom du jàll. La waaja waxoon ca way wa rek lu mu way dëgg la waaye lu mu def du dëgg. Moom Youssou Ndour mu ne ñun ñooy mbootaay kii di bañ. Nit ki lu ko tax a jóg war na cee dem ba jeex. Jokkoo jokkoo bañ di seetaan. Moo tax ñun ci boppam ñun ñi fal projet bi ànd ci devoir la ci ñun ñuy jokkoo di gis li baax di ko fësal waaye li bon ñu koy dénoncer. Kii baat bi mu wax sëriñ bu président de la république ci moom la yell mooy moo war a dégager fa mu nekk. Faute grave la def, defu xamadi maanaam saaga état parce que état du lii, doole du pour xeex, doole pour jaamu Yàlla la comme disait Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Yàllaa la fi teg président Bassirou Ousmane Sonko la ko moo la joxoñ waaye am na lu mu waxoon bu ñuy wax le système dëgg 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 mooy lii. Xaw ma lu mu dox si mais maire nga doon préfet yow nga war a feggoog maire war a ñëw naan ko dégage. Sëriñ daa yaru rek képp. Lii daal ñu ngi leen ci ñaan di ci wax ñu taxaw ci. Te sëriñ boobu ci fii moom d'accord ma ak yow xaj na ci lu bari mais fii am nga suñu jàppale te am nga jàppale bu ma ko waxee mën naa ne am nga jàppale patriote yi, am nga jàppale premier ministre même président ci lii nag laa wax parce que lii yëfi xamadi la te lii dafa war a dakk, dafa war a jeex. Respect la ñu warloonte ci ñun ñëpp. Waaw, di sàkku ne dana faju parce que yëfi xamadi yi rek la commissaire Bara Sankaré defoon fii ci pharmacie bi ah Macky Sall promouvoir ko parce que Macky Sall saay-saay la bëgg. Bu doon Macky Sall moom kii day am grade tey waaye jàpp naa ne yow bale gi dana bale kii mu dégagé. Jërëjëf président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jërëjëf Ousmane Sonko.